Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ami internet de Feeling Dakar, mbégte ak contentement lay am saa su nekk jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Ouest Foire. Kan moo wootee? L'animatrice du peuple, muy ki nga xamante ne moom moo di talibé Serigne Babacar Sy bi di Alima Ndione. Tey nag muy ngénte li nga xamante ne moom moo di doomam. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo, wax ñu ban yëg-yëg la am tey ji ci bis bi. Alima, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu bare bare.
Maa ngi lay fay, sista, di nuyu bu baax internet yu Feeling Dakar ak soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi ñëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax, am mbégte lool sax.
Mais Alima, sa la lan la tamit?
Damay fo rek ak cant.
Mais ni ngay cantee kontaan naa ci de.
Ñaar yooyu laa boole ci
Amina, jëlal ma sañse Alima bi.
Ñaar yooyu laa boole ci bule bi daal. Waaw, ñaar yooyu laa boole ci bule bi, fo rek ak cant, waaw.
Ok, tey bésu mbégte la nga am tout tànk di ko bégal tey, comme ni nga wax rek da ngay cant. Alima, tey ban yëg-yëg la am?
Kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax, mbégte ci fànn yu bari. Li olof di wax naan xëy xam koo xamul woon sax yokkute la. Waxuma nag suñu borom xëy may la leer te defaloo ko dara loo tax mu may la ko. Donc sant Yàlla bu baax ak mbégte bu rëy, ndax sénégalais yi yàgg nañu ko ñaanal, yàgg nañu ko yéene, mu yàgg nekk suñu bëgg-bëgg, waaye li olof di wax lu jot yomb, suñu borom mi ngi koy soog a dogal, mu jotee yomb, dañu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ok, tey lan ngay wax monsieur, parce que ku gis tey sa sañse bu yànj bi nga xamante ne teral na la, kon donc boo ko doon dénk ay kàddu, yan kàddu nga koy dénk?
Moom xam naa du ma ko dénk, ndax moo ma gën a xam, day def ba def loo xamante ni xëy na waru ko sax. Donc kon moom moo ma gën a xam li nga xamante ni moo nekk sama diggante ak moom. Dama koy ñaanal, ñaanal ko laa koy def, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, defal ko sutura, defal ko teraanga, defal ko xéwal yu bari te barkeel. Loolu laa koy ñaanal, ndax góor la boo xamante ni man aw ma fayam. Li muy wax ni yéex a dugg la ci man lay jooy, waaye man tamit yéex a dugg ak yéex koo xam lay jooy. Ni ko yàgg ci loxo xam ni ñu la téyee. Waaye bi ma ko ñamee, xam naa ni daje naa ak góor Yàlla dëgg, xam naa ni itam daje naa ak nit ku baax dëgg, xam naa ni daje naa ak góor gu am jom, góor gu am fulla, góor gu am personnalité, ku ma bëgg, yërëm ma, ndax bëgg ma nit. Yenn saa yi ñun suñu genre gi Yàlla daf ñuy nattoo yaatu ginnaaw. Mu bëgg ma, bëgg sama ginnaaw, bëgg sama njaboot, su ma waxee sama njaboot, samay xarit, samay collègue, samay am di jàmm, sama famille, ñëpp ñëpp la ma téye. Ku mu xam ne am nga benn lien bu tuuti ak Alima, téye na la. Mu am mu bëgg ma, ma raw ko nag, ma raw ko lool sax may gale. Lu ma bëgg benn yoon maa ko raw. Di gërëm tam bu baax a baax njabootam bu baax, ndax bi ñu ñëwee ñoom itam yombalal nañu yëf yi. Di ñaanal yaayam gudd fan ak wér. Di ñaanal ay soxnaam, Yàlla barkeel seen njaboot ñoom itam. Yàlla mi nga xamante ni moo ñu boole ëtt bi, mu barkeelal ñu ñun ñëpp, incha Allah.
Ok, Sénégal, on a tendance à dire que ni dañuy jaawale personne ak personnage. Boo nekkee nekk ci li nga xamante ne moom moo di milieu showbiz bi, maanaam milieu audiovisuel bi, des fois ni ñuy gis ngay génn ci télé bi, dañuy jàpp ne loolu nga mal, fekk tel n'est pas le cas. Li ñuy wax rek, l'habit ne fait pas le moine. Ñooñu nga xamante ne dañuy wax loolu, lan nga leen di wax?
Li ñuy wax, li olof naan ko nit ki moom ku la xamul moo lay woowee. Ñun Yàlla ñu nattoo métier bi nga xamante ni dañu koy def, mais ku ci wàcc sa biir kër bëgg ngaa doon soxna, moo sax jabar, waaye ku ci wàcc sa biir kër bëgg ngaa doon soxna, rawatina bu la Yàlla tombé ne góor bu mel ni sama bos boo xamante ni bëggul lu la naqari, bëggul nga xiif, bëggul nga mar, bëggul nga raf, bëggul nga jaaxle, bëggul nga stressé. Bu jaree way da lay wayal, bu jaree fecc da lay feccal.
Kon daal monsieur daa jóge.
Bu jaree waxtaan ba nga ree da lay waxtaanal ba nga reetaan. Donc ku ci wàcc bëgg ngaa doon soxna. Xëy na nag métier yi nga xamante ni moom la ñu nekk, muy man, muy yow, muy keneen ak keneen, nattu la, ñu nangu ko. Du ñàkk nag ay jugement, mais kenn ku ci nekk boo jegee nit ki dëggantaan di nga xam ne li ngay seen ak li am dëgg-dëgg mën naa wute.
Ok Alima, sa relation ak soppe yi, parce que Alima ku ko xam-xam ko ak nit yi, elle est sans façon, foo ko gis reetaan lay def. Moo xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di artistes yi, ku ci mel ne sa papa Kéba, ku ci mel ne Titi, ak ñi nga xamante ne waa Alima Ndione famille et tout ça. Donc ñooñu lan nga leen di wax, sa relation ak ñoom?
Ñooñu Sama relation ak ñoom, Papa Keba, man ak moom booba nekkuma télé, booba XFM laa ne. Muy relation bu yàgg, sama benn doom boole ñu bu ñuy wax Ndeye Thiam Babel. Bu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Bu fekkee woon ni xam naa dana ko neex trop, waaye nii la ko suñu borom bëggee. Ku mel ni Titi, ndem si Yàlla Biram Ndaw moo ñu boole maak moom depuis 2009, booba tam nekkuma télé. Ñu ànd booba léegi, muy sama xarit, di sama seex, di sama nit koo xamante ni nii lu ma xewle soo ba ngoon jot mi ngi ci. Ngénte li da koo fekk mu dem jouer di Gambie, moo tax gisuñu ko. Ak artiste Sénégal yëpp, ndax artiste Sénégal yëpp suñuy xarit lañu. Donc li ñuy wax ak soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi, ñu gën ñoo ñaanal rek, Yàlla baax na.
Ba ci animatrice yi dafa am ñoo xamante ne dañ naan yow yaay seen idole, ku ci mel ne Lalla sax yaay la lay woowee, ak Sista Ngo la Lion, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne dañ lay mbubboo ne yow yaay seen royukaay. Lan mooy secret Alima Ndione ba ku ci jug rek daal di topp ci ginnaaw?
Loolu moom Yàlla barkeel rek, Yàlla barkeel yëf yi rek. Ñooñu ñoom ñoo baax, muy Ngoo la Lion ak Lalla ak Tutu Aan ak ay xale yu bëri bëri yoo xamante ni pour bañ a juum mun naa yemale foofu lim bi. Mais ñoom suñu borom moo def cofeel sama diggante ak ñoom. Ku ci wax da nga yaakaar ne Alima mooy wax, ku ci àddu da nga yaakaar ne Alima la, mais ñoom seen mbaax la. Donc parce que Alima defe naa bokk na ci ñi mujjee ñëw ci yëf yi, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ ci mujjee ràññee, waaye bokkul ci ñi fi mag, bokkul ci ñi fi mën. Fexe na ba nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw bëgg Alima, ñoom ñoo baax, ñoom ñoo bëgg a prôné li nga xamante ne moom la Alima di def. Donc ma leen di ñaanal jàmm, di leen de ñaanal lépp loo xamante ni yaakaar nañu ko ci métier mi, suñu borom may leen ko ba may leen ci lu kawe seen jot, incha Allah.
Ok, gan gi ñëw bees, lan nga koy wax? Parce que aussi tamit nekk ci milieu bi ba pare nekk mère, amaana yomb na yomb, parce que boo bëggee liggéey ba pare bëgg a yor xale. Donc lan ngay wax bébé bi nga xamante ne dafa gane si ñëw nekk bees ci yow?
Ñaanal ko rek ak jéem cee waslu àq rek, ak ñaanal ko Yàlla suñu borom def ko magu lislaam, def ko mag mu am diine, def ko itam bu dee ci diine muy zaahir comme muy baatin, wax naa ko sànq, suñu borom barkeel ko, def ko mu mel ni baayam, ndax bu melee ni baayam dinañu neex. Waaw, ay jikko baayam saf nañu lool, macha Allah.
Ok, xam naa ne dañuy wax ne ci kanam tuuti rek dinañu ñëwaat fekk nga def yeneen yu gën a yu gën a jongoma nii.
Très bien. Noonooy dàq Noonooy dàq nag.
Ok, lan ngay wax gars yi le temps que ñuy dem ñëwaat?
À tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Maa ngi lay ziar soxna si, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Ok, lanu Alima?
Petite sœur la, waaw, man maay caat bi.
Yow yaay caat bi, mbaa bokkoo ci caat yu xaw a doy waar yi?
Bokkuma ci nag, déedéet.
Dangaa mel ne ku timide de, xoolal caméra bi.
Ma ne ko gis nga de. Waaw.
Ok, tey Awa, ban yëg-yëg nga am bi sa mag amee li nga xamante ne moom moo di tout tànk?
Xanaa contentement rek, yàgg ko ñaanal suñu borom defal ko ko. Ñu am lu dul mbégte bu baax, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, bàyyi fi ba mu koy teral incha Allah. Vraiment contentement bu mag a mag lañu am.
Ok, boo ñu doon wax ci sa mag lan lay doon? Parce que nee nañ lu mu tudd, lu ñu xam Alima xam Alima, yow yaa ñu ko gën a xam, yow mi bokk ak moom.
Alima, mën naa ne su may wax si moom sax tey jii du ma fi jógee. Li may def mooy di ko ñaanal rek, parce que mag la boo xamante ni mag ci biir mag yi, mag bu uuf ay rakkam, uuf sama yaay, ñun ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, man mënuma wax si moom, chaque jour dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi mu fekkee lépp, parce que mag la boo xamante ni lu ñu neex rek la bëgg, bëggul lu ñu naqari, suba ba ngoon ci lu ñu neex lay dox. Waaw, mu uuf ñu daal, jàppale ci lu bari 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 loo xamante ni mënuma toog sax di ko wax. Koy ñaanal Yàlla rek incha Allah, di ko bàyyi Yàlla bàyyi ko fi ci kanam a kanam.
Looy wax seen chéri bi nga xam ne moom moo teral seen mag?
Waaw, suñu jëkkër xanaa kontaan rek. Moom tamit dañ koy ñaanal comme ni ma ko waxee Alima, dama koy ñaanal bu baax a baax a baax na moom tamit dafa fekk si Alima ba pare uuf ñu ñun ñëpp. Waaw, defuñu sax ay sëru Alima, mais ay doom lañu def. Waaw, moom tamit jàppale ñu bu baax a baax a baax. Tamit dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi kook Alima mu toog bay fekkee njariñu bébé bi incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Notre plateforme d'information.